Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a bàyyi xel seen compte bi di GTV. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te nag di ko sàkku seen bu baax a baax. Tey nag dañoo dalal suñu maam ju baax, maam Cheikh Ahmada Tidiane Al Maktoum, si benn wax bu mu waxoon ne lii daa xewi. Kon maam Cheikh, lan moo xewi, maam Cheikh?
Dafa xewwi. Kay nu xëccoo dafa xewwi. Kay nu wujje dafa xewwi. Man rekk a fi nekk dafa xewwi. Ñaawal kanam dafa xewwi. Mag mu réew dafa xewwi. Mag mu yare dikku dafa xewwi. Waaw.
Kon mbokk yi, baax na, yaakaar naa déglu ngeen suñu maam Cheikh Ahmada Tidiane Al Maktoum, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko, Yàlla yokk ay leer bàmmeelam, tax ñu si barkeem, si barke Seydina Mohamed. Kon xam naa fii leen yemale seen waxtaanu tey, di ñaan ngeen déglu ko bu baax a baax te bàyyi si xel. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.